Koungheul ñëwaat ak yéen seen émission Agro Bambouck, muy émission boo xam ne dañuy waxtaanee ci wàllu mbay ak lépp lu mu undu ak élevage et autres. Tey nag ñu dalal kenn ko xam ne ci Koungheul. Après dañu ko bàyyi mu présenté wu, mu nekk xam ne wàllu agriculture moo koy fii ci Koungheul, muy Médane. Monsieur Médane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Di la bàyyi nga nuyu mbokk Koungheul, defal ñu benn présentation bu ndaw rek ci ki xam ne mooy service agriculture fii ci Koungheul.
Waaw, asalaamaaleykum Sarr, ñu ngi leen nuyu, di nuyu bépp auditeur wala internet buy seetaan xibaaru Bambouck. Man maa ngi tudd Guy Valentin Médan, maay chef service départemental développement rural bu Koungheul, ñu gën ko xam ci service agriculture, nekk ci région de Kaffrine. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Ok, tey nag ñu bëgg waxtaan ak yow tuuti rek ci, xam naa du bëri, ci démarrage campagne bi et autres. Démarrage bi sumba ngeen ko, yéen a ngi ci def liggéey ba mu solo, mais balaa ñu ci ñëw rek, boo ñu ñëwal rek ci année bi passée rek, lu ndaw rek ñu xam ndax année bi passée am ngeen ci satisfaction totale wala lan loo xam ne war nañ ko mën a améliorer ci année bi xam ne moom la ñu war a mën a jëm.
Waaw, jërëjëf Sarr. Donc weer bee ñu génn, préfet département Koungheul woote na benn réunion CDD, ñu defoon ci bilan wu campagne bi ñu génn. Donc di sant Yàlla bu baax rek, parce que comme niñ ko gisee ci réew mi yëpp, alhamdulilah, Koungheul tamit jot na ndox mu bëri. Donc ku ne nawet rek ndox a tax ñuy wax. Donc Yàlla def na ba vraiment lépp lu ñu séntu woon ci rendement am nañ ko ci. Maanaam su fekkee sax ndox mi nu mu bëree gënoon nañu yaakaar lu gën a bëri loolu, waaye comme que Yàlla mooy joxe rek, li ñu jox tamit ñu ngi ciy sant. Soo ko méngaleeg yeneen at yi tamit, bu daaw bi génn nañ ci sant Yàlla, production yi yokk na, alhamdulilah. Donc amoon na tuuti yàqu-yàqu ci ndox mu bëri mi, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax tamit ci fànn boobu. Waaw, campagne daaw bi moom.
Ci côté agriculture, ci côté arachide yeeg yooyu noonu, la ngeen ci mën wax ci en terme de poids, ndax am nañ satisfaction ou pas?
Waaw, alhamdulilah, parce que xam nga mooy li ma wax rek, amoon nañu yaakaar bu gën a rëy parce que ndox mi gënoon na bëri, mais soo ko méngaleeg yeneen at yi tamit am na yokkute daal. Donc loolu dañ ci sant. Seenoon nañu nag yokkute bu gën a rëy, mais foofu noonu la ko Yàlla dogalee. Donc dañ ciy sant daal. Donc muy ci gerte bi, muy ci céréales yi, vraiment statistique agricole yi waa DAPSA li ñu joxe, gis nañ ne département Koungheul production céréale bi yokku na daaw, production gerte gi yokku na, sésame bi tamit yokku na, alhamdulilah, ñu ngi sant.
Ok, kon donc muy am lu solo. Ren nag ngeen sumb année bi, muy année 2021 bi, je crois que yéen ci mise en place mën nañu ko wax sax, wala côté ak ci mise en place yi ngeen nekk, xam gerte wala engrais, fan lañ ci toll ak lan ngeen ci defagum ak ren lan nga bëgg mu am loo xam ne moom la béykat yi war a comporter?
Waaw, ba ñu paree def bilan campagne bee passé, donc autorité administrative yi, tàmbale ko ci gouverneur région ak préfet ak sous préfet yi, ku ci nekk jël na ay arrêté pour taxawal commission yi nga xam ne ñoo war a saytu lépp luy intrant, maanaam muy jiw, muy engrais wala matériel, lépp war a dugg ci biir région bi wala département wala arrondissement yi. Donc bañ taxawalee loolu ba pare, commission yi commencé nañ seen liggéey di réceptionner. Donc su ma jëlee ci wàllu gerte gi, mën naa ne département Koungheul, tonnage biñ ci yaakaaroon, biñ ci séntu woon, bi ñu jagleel quota bi yëpp yegsi na 100 % yi mise en place yi. Donc ci wàllu njaay mi tamit, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi avancé, parce que 100 boo jël, presque mën naa ne 85 yi jaay nañ ko. Donc commission yi ñu ngi continuer di jaay ba léegi fu mu ne ci wàllu gerte gi. Donc ci wàllu céréales yi, donc tonnage bi, 100 boo jël, presque 40 yi ak lu teg yegsi na, ñu ngi continuer di ñëw tamit. Donc ci wàllu engrais bi daal moo xaw a am tardement, parce que 100 boo jël, presque 10 yi moo yegsee gum. Donc te loolu du Koungheul rek lañ ko seetlu, au niveau national. Donc ci usine ba, livraison yi, fournisseurs yi, li ñuy jotee engrais bi ci usine ba ICS moo waral loolu. Mais am nañ yaakaar fii ak fan yi, fii ak fin juillet, comme ni ko ministre de l' agriculture et de l' équipement rural waxee, engrais bi yëpp dina mën a yegg si incha Allah ba béykat yi jot ci daal.
Ok, dina engrais bi dina agsi ko, mais ci loolu tim, ci côté tonnage bi ngay wax noonu, ren Koungheul li mu jot noonu, est ce que nekk na loo xam ne lu doy la ou pas? Beneen question bi tim pour ñi en rek, la plupart dañuy wax ne ci qualité bi. Est ce que en tant que expert technicien ci mbir mi, est ce que qualité bi ngeen soxloon, opérateurs yi moom joxe nañ ko wala des na wala?
Waaw, ci wàllu engrais bi moom, xam nga usine ba ICS moom moo ñuy mooy livrer engrais bi, mooy jox fournisseurs yi engrais. Donc chaque fois soo xoolee saak yi ñuy indi sax, dañ ciy bind campagne agricole bi. Donc loolu day wane ni ren lañ ko defar. Am na lépp, saytu bi ci war yëpp daal nit ñi def nañ ko ba mu mën a yegg si fii nii ci zone de production yi. Donc côté boobu moom amuñu ci jiixi-jaaxa. Donc ci wàllu tonnage bi tamit, bon, ñu ngi sant Yàlla parce que planning yi ñu jot daal, gis nañ ni tane na daal. Donc mënul doy nag pour lépp, muy engrais, muy jiw, parce que état bi mënul def lépp. État bi day indi, béykat bi tamit mottali leneen li daal. Donc ñu ngi sant Yàlla par rapport ak tonnage yi ñu jox, muy ci wàllu jiw yi ak ci wàllu engrais bi daal. Donc gis nañ tane na daal.
Mais en terme de chiffre, bu ñu ci mënoon ñëw ci côté arachide bi, ñaata lañ jot ci département Koungheul?
Waaw, ci wàllu gerte bi, 4275,5 tonnes la ñu war a jot ci département bi.
Ci département.
Loolu mooy planning bi, waaw.
Est-ce que lu dina doy wala dara du doy?
Waaw, mooy li may faral di wax rek, li ma wax ci engrais bi lay wax ci gerte bi. Xam nga, man damay wax béykat dëgg, sa jiw yaa koy préparer ba pare, da nga koy waajal. État bi su ñëwee da lay dollil rek, mais ku yaakaar ni état bee la war a indil jiw ba nga béy ko ba mu mot, non, doo béykat dëgg. Béykat dëgg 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 day waajal ay jiwam. Maintenant état bi li muy indi ci seko yi nag, day ñëw rek mottali lee nga jot a am. Donc béykat da ngay tànn say jiw, denc ko, état bi indi, nga soog di teg. Donc li ñu indil, parce que soo xoolee région de Kaffrine bi yëpp, Koungheul moo ëppale quota département bi. Donc Kaffrine, département Kaffrine mi ngi ay 3900, ñun nag dem nañ ba 4275. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla. Loolu day wone place bi Koungheul am ci mbay, surtout mbayum gerte, parce que fii su weesoo mbayum gerte bi, jiw, production semence rek, Koungheul am na ci taxawaay bu am solo. Waaw, am nañ fi ay opérateurs yu rëy a rëy, alhamdulilah. Loolu moo tax ñu cërale ñu loolu, te ñu ngi ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla tamit mu gën a yokk, gën a jëm ci kanam, waaw.
Ok, ci loolu sax la ñëw ci côté opérateur yi, mooy seen rôle bi ngeen am, contrôle bi nga war a def ak ñoom ak liggéey bi nga war a def ak ñoom, ndax qualité semence bi ñuy jox mu ngi nekk qualité bi xam ne moo gën ci qualité yi.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, parce que ñu ngi ciy saytu bu baax. Saa ñu demee contrôle tamit, gis loo xam ne méngoowul ak cahier de charge bi liñ leen jox, dañ leen di wax ñu jël semence yi, indil ñu semence yi nga xam ne moom méngoog liñ leen sant pour ñu indi ko. Côté boobu ñu ngi ciy béy suñu waar bu baax, di def vérification, di def contrôle bi, parce que lépp fii lañ ko béyee.
Ok, balaa ñu ñëw ci côté mbayum noor mi tout ça, mais dañu gis na tamit encore ren amoon nañu chance gis ay matériels agricoles yoo xam ne mu ngi doon génnee fii nii dem ci askan bi, te je crois que ay demande lool. Est-ce que mu ngi si ñëwaat? Parce que am na ñu xam ne comprendre nañu, gis nañu machine yaa ngi dem rek, mais sénégalais mooy nekk ko xam ne boo ko kay déposé du déposé, day xaar bu mu génn rek mu ne ana sama wàll. Loolu lan la ci MEDAC mën a wax pour askan bi mën a comprendre?
Waaw, jërëjëf, parce que laajte boobu am na solo trop. Xam nga, lii programme d'équipement du monde rural 2020 la woon. Donc daaw ay mois de août yooyu la jotoon ndigal ñu wax nit ñi ñu ñëw déposer, parce que am na quota bu ñu jagleel ci région bi. Après gouverneur woote, ñu def répartition bi, département bu ne ñu am lu ñu la cërale muy quota bi. Ba préfet wootee tamit, arrondissement bu ne ak commune bu ne am na lu ñu la jagleel. Ci la nit ñi commencé déposer. Après commission yi def seen liggéey, tànn nit ñi war a am ci matériel boobu noonu. Donc depuis mois d'août ba léegi ñu ngi woon ci processus bi, alhamdulilah. Donc mën naa ne région de Kaffrine, surtout département de Koungheul, gaawoon na trop ci monter dossier yeeg yooyu, parce que benn lëkkaloo bu dox diggante ministère de l' agriculture et de l' équipement rural ak délégation à l' entrepreneuriat rural la. Donc ñu am ay dossiers yu ñu waxoon ñu monter pour chaque bénéficiaire bi nga xam ne commission yi tànn nañ la, neuf commissions yi nekk ci biir département Koungheul. Donc monté nañu dossiers yi, alhamdulilah, ba yónnee ko suñu kilifa yi, ci la ñu soog livrer matériel boobu noonu. Donc matériel bi ren, soo xoolee particularité bi mooy dañu ko lebal béykat yi. Ñu liggéey ñaari campagne, ñetti campagne, suñu liggéeyee di fay. Donc ñu mën a fay. Donc producteurs yi ci bindu woon yëpp ba commission yi tànn leen tamit, ñoom lañ doon woo ñu signé, jot seen i kii. Fu mu ne nii charrette yi lañ jotagul, mooy charrette fas ak charrette mbaam, mais semoir yi ak machine golo yi moom, alhamdulilah, Koungheul jot na quota am ba livré ko. Donc chaque fois su matériel amee, suñ ko yëgee rek nañ ñëw déposer. Ku déposer nag Ci la commission mën a am sañ-sañu tànn, mais ku déposé wul duñ la mën a tànn.
Jël ci matériel.
Waaw.
Ok, ci biir matériel yooyu dañuy gis ne petit matériel yi la plupart la ñuy gën di génne. Est-ce que tim nan la ñu mën a def pour am ci matériel yu mag yi? Parce que mbay mi léegi war nañu ko gën a moderniser avec des tracteurs et autres, te loolu dañu gis ne ba léegi comme ay petits semoirs ay muy ñëw ba léegi ak charrette ak yeneen. Est-ce que am na benn loo xam ne mën nañu ko def pour mën a jot ci matériel yu mag yi?
Waaw, xam nga, c'est vrai que daaw amul programme matériel motorisé, mais at yi ñu génn Koungheul amoon na quota ay tracteurs. Chaque fois su amee programme national rek, def région de Kaffrine day am quota am. Ci kaw quota boobu gouverneur day woote, ku nekk ñu séddale la. Chaque fois su amee rek, si c'est disponible rek, gouverneur day woote jox préfet ne ko quota bi Koungheul la ko moom, département Koungheul la ko moom. Ci loolu ñu def information bi, nit ñi ñëw déposer. Commission bi tase tamit tànn ñi mu war a tànn. Chaque fois fan yi soo déggee ni tracteur amul rek, ça veut dire amagul quota bu ñu jagleel. Waaw, loolu moo tax nit ñi mu suñ déposé tamit te amul quota bu ñu jagleel, ça pose problème. Waaw, loolu la rek quoi. Mais daaw amuñu, ren amaguñu tamit. Mais ñi ngi xaar, am nañu yaakaar suñ déggee ni Koungheul am na quota bu ñu ko jagleel rek, dinañ ko yëgal askan wi yëpp ñu ñëw déposé. Après commission yi tànn ñi ñuy tànn, ñu jagleel leen ko. Waaw, mais programme boobu tamit lu am solo la te état baa nga ci. At yi peut-être daaw la amul ak ren rek, mais incha Allah ñu ngi am yaakaar ni ci weer yu néew di nga dégg ni am na yeneen tracteurs yu état bi, muy programme indien wala programme brésilien. Chaque fois ay lëkkaloo yi ñuy dox ak ay dëkk yi nekk bitim réew ñoo ñuy jàppale ci fànn boobu.
Ok, muy lu am solo. Ci beneen côté bi rek, ñuy wax rek, ñuy fàttali ne ñu ngi seen émission Agro Bambouck. Tey def premier numéro bi, ñëw dalal Guy Valentin Médan, nekk fii nii si service agricole ci Koungheul, di ci def liggéey bu am solo nag. Moo tax sax ma sawar laaj question bi nii, parce que tamit nit ñi dañuy foog ne mbay mi seulement gerte la, xaar Yàlla ji taw la, mais da ngay même mbayum noor mi, comme ni ñu koy waxee fii suñu côté yi, da nga ciy def lu am solo. Ba temps yi ñuy génn rek, am na kenn ko xam ne mën nañu ko jox exemple, muy Cissé bu Kër Ablaye Fanta. Nga seeti woon ko, jàppale ko, encadré ko, ba tey benn projet génn pour def benn forage Dola. Loolu loo ci wax encore, message bi ngeen pour population bi, ñu war a xam ne fii zone sylvo-agropastorale dañu war di bay di sàmm, te waruñoo yem seulement di xaar Yàlla ji taw.
Waaw, jërëjëf. Keroog ànd nañu ak sous-préfet dem kër Ablaye Fanta visiter liggéey bi. Ku mot a gunge la, te jafe-jafeem bu gënoon tar moo nekkoon ndox. Donc ci la ñu ko yëgal waa Proval CV. Ñoom tamit ñu ñëw xool, gis ne réellement kii ku mot a jàppale la. Alhamdulilah, démarré nañu travaux yi pour réaliser foofu benn forage boo xam ne dina ko jàppale bu baax ci wàllu ndox mi. Lépp lu mu fay produire banaan dina gën a yokk te dina doon banaana qualité aussi. Donc di si kontaan rek, parce que projet programme bépp bu dugg ci département bi tamit dañuy sawar mu des fi, gën a jàppale bépp béykat buy yëngatu surtout ci fànn yooyu daal. Donc niñ ko defee ak Daouda Cissé bu Kër Ablaye Fanta, noonu lañ koy defee chaque fois ak yeneen béykat yi yëngu ci wàllu production horticole, muy maraîchage ak yu demee noonu daal.
Yu demee noonu.
Waaw.
Ok, ci message bi, comportement bi béykat bi war a am pour mën a am ci loolu, maa ngi wax léegi que ne ñi dañoo gis rek ne mbay mi gerte la seulement ak maïs ak mil, mais dañu war a mën a dem ci mbayum noor mi pour développer suñu département. Tey ñoom nan la ñu war a mën a comporter pour am loolu noonu?
Waaw, yëngu ci lu bëri rek. Parce que production moom soo ko diversifier rek lay gën. Waaw, moom soo demee foofu di nga gis mu ngi def kànja, mu ngi def ay agrumes, maanaam lépp lu demee ci xeetu orange ak ay limon ak yooyu mu ngi koy jéem su weesoo banaana bi. Donc producteur moom da nga war a diversifier rek. Xam nga, su gerte gi jeexee nga mën a laal ci lii, laal ci lii, laal ci lee. Donc genre initiative yooyu ñun dañuy sawar di ko accompagner. Te fépp fu ñu gisee partenaire, muy projet, programme wala ONG tamit bu yëngu ci fànn yooyu, dañuy jàpp ci loxoom, yóbbu ko ba ci dëkk bi, ne ko xoolal lii rafet na te mën na gunge daal. Donc initiative bu rafet la, niñ ko gisee rafetaayam moo tax ñu sawaroon fa yóbbu waa Proval CV. Donc yemul rek Kër Ablaye Fanta, am na yeneen dëkk yoo xam ne tamit soo fa demee yóbbu nañ fa waa Proval CV ak yeneen projet pour.
Pour ñu gunge askan wi wala yenn producteurs modèles yi ci domaine yi ñuy yëngu daal. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Ok, temps yii ngi nekkoon ci semence bi, xam naa fa la ñuy mujj ñëw rek, parce que bëgguñ la téye lu yàgg. Homme de terrain nga, ku la xam saa su ne yaa ngi ci terrain bi di xool luy dox. Te tey dañoo forcer rek ñëw sa bureau pour askan bi mën a xam lan la ak fan la ak fu ñuy teg seen tànk, pour tout simplement mën la appuyer ci liggéey bi ngay def, muy liggéey bu am solo bi. Moment bi semence bi fan ngeen ci toll carrément? Ndax ko wax nga léegi ne dem ay joxe nga pourcentage bi, tout ça, mais lan nga ci mën a yokkaat leneen loo xam ne askan bi mën nañ ko xam?
Waaw, sant Yàlla rek. Fu mu nekk nii moom Koungheul, xam nga nawet bi tàmbale na depuis début mois de juin. Donc jiwu gerte yi yegsi na, nit ñaa ngi jënd seen gerte di dem di ji. Ñenn ñi njëkk a ji sax affaire bi sax na. Muy dugub, muy gerte. Vraiment ñu ngi sant Yàlla. Ñeneen ñi ñuy béy bene ak ñiy béy mboq tamit, am na ñoo xam ne zone yoo xam ne soo fa demee ñoom ji nañu ba mu sax. Donc di ci sant Yàlla rek. Peut-être ñaax fournisseurs yi ak opérateurs yi nga xam ne ñoo war a indi céréales yi rek, ñu accélérer la cadence. Parce que normalement fii ba le 15 juillet moom war nañu mën a pare nji mi daal. Muy ci gerte bi ak céréales yi. Donc fournisseur engrais yi tamit di leen ñaax, parce que soo jiwee tamit gàncax gi dafa soxla lu ko gunge. Surtout que météo nee na ren ndox mi du bëri comme daaw. Donc dafay laaj ay pratiques culturales yoo xam ne béykat bi dafay dem di def lu ñuy wax sarcobinage, dëppal ñu suuf si pour garder humidité sol bi. Donc engrais bi tamit des fois day gën a gunge gàncax gi ci fànn boobu noonu. Donc di dalal xelu nit ñi rek. C'est vrai que météo wax na ni nawet bi du bëri ndox trop. Mais newul tamit day du baax daal. Donc nañ delloo lépp ci loxo buur Yàlla. Comme niñ ko defoon daaw géej tamit, ku mun a ñaan ñaan ba nga xam ne su naree am tuuti maral tamit bu mu yàgg, su yàggee day sonal gàncax gi. Donc ci wàllu jiw yi daal loolu la. Beneen fànn bi tamit mooy nit ñi gën a bàyyi xel ci tool yi. Donc bu ñuy gëj ci tool yi, parce que at yii yëpp ñu gis dañuy, at yii yëpp ñu weesu dañuy gis ay rab yuy ñëw di yàq gàncax gi, surtout mboq bi ak dugub bi. Fu mu ne nii sax dugub bi am na ay tuuti rab yu ñuy signaler ci côté Ribo ak côté Makayop. Mais waa DPV alhamdulilah commencé nañ def traitement yi, donc pour jël mesures yëpp yu ñu war a jël daal pour mën a gunge béykat yi si seen liggéey bi. Mais ci kaw tamit ñoom ñu mën a teel a signaler li ñu gis comme yàqu-yàqu, parce que suñu xaaree trop rek yàqu-yàqu bi su jéggee dayoo rek du baax daal.
Du baax.
Donc nañu gën a bàyyi xel ci tool yi, muy ci mboq bi ak ci dugub bi, nji mu ndaw mi, ñu gën leen di contrôler, di vérifier daal. Parce que ñun service technique lañu, c'est vrai que amuñu agent yu bëri pour mën a dem ci village yëpp. Mais chef de village, béykat bu nekk ci dëkkam rek nay dem ci toolam ñaari fan, ñetti fan, mu dem wër tool bi, jaar si digg bi, xool lépp lu mu fa gis loo xam ne jaaxal na ko rek. Suñu ko signalé ñun dinañ mën a jël suñuy matuwaay, woo waa DPV Nganda, ñu ñëw def liggéey bi ci war daal, incha Allah. Pour aar.
Muy lu am solo ci côté boobu ci bu ñu jeexal rek ci côté ANACIM ak ndox bi ni muy wàccee ci département Koungheul. Des fois gis nañ chaque pluie bu nekk rek da nga am da ngeen di jox mbir mi, loolu fu muy jekkoo ak lan nga ci mën wax pour askan bi mën a ci comprendre?
Waaw, loolu dañ ciy gërëm monsieur Cheikh Ndiaye, moom mooy chef station météo bu Koungheul. Donc moom moo ñuy baaxee xibaar yooyu. Ñoo xam ne xibaar yooyu tamit du pour Médan, du pour Sarr. Pour béykat, bépp béykat bu yeewu Koungheul war nga si jot pour mun a jël say matuwaay. Loolu moo tax nag ñu utiliser technologie de l'information et de la communication yi pour baaxee ko bépp béykat. Donc nga xam lan la taw ci sa zone pour mun a jël say matuwaay. Loolu la rek, loolu lañ ci jublu. Parce que information yi soo ko yoree tamit garder ko pour yow rek du am benn njëriñ. Li ko tax a jóg mooy bépp béykat bu nekk ci biir Koungheul ak ci Sénégal mu xam ni fii mi ngi taw am tawagut daal, loolu la rek.
Ok, muy lu am solo seen émission Agro Bambouck. Tey nag ñu def émission bu ndaw rek waxtaan ak moom, duñ ko bàyyi nag année bi yëpp, dañuy fas yéene di ànd ak moom même ci terrain bi sax pare nañ ko ànd ak moom parce que liggéeykat la, homme de terrain la comme ni ma ko waxee ci gannaaw. Mais tey lan nga loo xam ne tey bëgg nga ko baaxee askan bi, surtout béykat yi, surtout tey laajuñu la ko ci premier numéro bi nii pour askan bi mën a xam, parce que dañuy bëgg di la gunge fépp fu ñu toll, ci domaine bu ñu toll rek ñu ànd ak yow, askan bi mën di xam, parce que nit ñi ñoo koy demandé.
Day feeñ ba sa page Facebook, ñëpp koy visiter, parce que xam nañ ne information boo bëgg ci côté agriculture ci département Koungheul, boo demee ci page Medang da nga ko fay fekk. Léegi nag Xibaar Bambouck cette année ci dafa pare ànd ak yow ci lépp loo xam ne lu ñu war a mën a wasaare ci ay xibaar rek, ñu ànd ak yow pour jàllale ko. Tey lan lañ la laajul ci émission premier numéro bi te nga bëgg ko baaxee askan Koungheul?
Waaw, di leen gërëm rek, di leen jaajëfal, parce que Koungheul moom, xam nga, yëngu-yëngu bi fi gën a am solo mooy mbay. Parce que mën naa ne ñëpp ay béy. Donc te aussi État du Sénégal am yaakaar bu rëy tamit ci Koungheul, surtout ci wàllu multiplication de semence. Comme ni ma ko waxee sànq, opérateur yi gën a rëy presque Sénégal fii la ñuy yeewoo, département Koungheul. Donc lu moo tax mbay mi am na fi solo solo trop. Donc di wax béykat yi rek ñuy suivre information yi pour mun a jël seen i matuwaay. Lépp tamit lu ñu gis rek ci tool yi mu jaaxal leen tamit, ñu teel ñu ko yëgal. Soit ñu yëgal ko chef de village bi, yëgal ko sous préfet bi, wala préfet département, wala service technique yi, pour ñu mun ci jël suñuy matuwaay. Di ñaan Yàlla rek Koungheul, place bi mu am tamit ci biir agriculture Sénégal tamit, place boobu gën a jëm ci kaw ak ci kanam. Nawet bi tamit ñu tàmbali mu bañ a am benn yàqu-yàqu, parce que gis nañu fan yii yëpp ay xiin bëri, ngelaw ak yooyu. Dégâts yi ñu fi nemmeeku daaw ba bakkan rot ci gent paate tamit, Yàlla liiwal ñu ko ba buñ ko amaat daal. Donc di ñaan Yàlla daal vraiment mu may ñu nawet bu barkeel, am ndox, ndox mu bëri, ndox mu bëri tamit, te bañ a yem ci benn fan. Parce que comme ni mu koy waxee rek, xam nga, mën nga am benn 100 millimètres mu daanu ci benn bés. Loolu presque pour man boog loolu du am benn njëriñ. Donc 100 millimètres yooyu su ko mënee am ci 10 fan moom mooy gënal gàncax gi daal. Di ñaan Yàlla vraiment ci fànn boobu daal ndox bi na bëri, barkeel, béykat yi mun a gis seen bopp tamit ci lépp lu ñuy yëngu daal.
Ok, mooy nekk lu am solo. Ko ñu nekkoon ak Medang ci premier numéro Agro Bambouck. Comme ni ñu koy defee, danañ dem seeti ñëpp ñu xam ne ay seen xam-xam màcc na ci mbir mi, mais ci moom la ñu mën a njëkkee, mais danañ seeti ñu mel ni opérateurs yi, laaj leen ñoom itam nañu gisee liggéey bi ak accompagnement, mais même les paysans seen tool yi danañ fa dem seeti leen. Tey nag moom ñu démarré rek moom, sant ko, gërëm ko bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee rek, vraiment disponibilité bi nekk ci moom ak ouverture bi nekk ci moom mooy tax tey mu am ay résultats yu baax ci biir Koungheul. Kon nag baykat yëpp ko war a jàppale, ñëpp ci war a jàpp, surtout ci communication bi. Lu ngeen xamul ngeen laajte, lu ngeen mënut gis ngeen dem ci page am, mbaa ngeen dem ci Xibaar Bambouck, da ngeen ko am pour mën a xam fan la mbir mi toll ci département Koungheul. Kon monsieur Medang, dañ lay gërëm baax, di la sant, di la wax kàddu mujj gi.
Jërëjëf Sarr, merci beaucoup et bonne continuation.
Ok, merci encore mbokku département Koungheul. Lii la woon ak premier numéro Agro Bambouck, muy agriculture lay laaj ak même temps ñu dugg ci élevage ak yeneen. Mais lépp nag li ñu ci bëgg rek mooy que ne développement Koungheul mënut dem du jaaru ci élevage, jaaru ci agriculture du moins. Loolu moo tax nag ñi commencé ak moom. Dégg ngeen li mu wax, dégg ngeen conseil yi mu joxe, wax nañu fan la semence bi toll, wax na fa engrais bi toll, wax na qualité bi xamante ni moom lañ jot, wax na tuuti ci saison daaw bi. Mais itam am na lu leen jox ngeen dénk ko, mooy que ne dañu visiter seen tool yi, di xam la fa nekk. Lépp lu ngeen ci gis lu leen lënt rek, ngeen ñëw, ñoom ñu disponible, ñu pare lañ pour wàcc ci terrain pour ñëw seet si leen. Lii moo nekkoon Agro Bambouck ak Medang Guy Valentin fii ci Koungheul. Jërë ngeen jëf, ay bés ci beneen numéro Agro Bambouck.